Pétrole bi dama ko naw, xam nga dama naw ko. Dama dem Dubaï fekk pétrole bi, ma gis nit ñi, gis ay gratte-ciel. Ma ne waay waa lii lan la ni? Gars yi ne ma pourtant de pétrole moo def lii lépp.
Mais pétrole bi, gars yi dañuy wax ni génn pétrole bi, président da koo jaay te génnagul sax. Loolu tamit gars yi ñu ngi koy wax de, opposition bi moom seen ay wax dañ ko ciy dégg ni pétrole bi Sénégal duñ ko jëriñoo. Est-ce que lan moo ci sa avis?
Baal leen ma ax. Xam nga Sénégalais dafa yeewu, technique lañ am, mais yeew bi ñu yeewu bari na si ay intellectuels yoo xamante ne seen institution cathétique doxul. Ba nan ma baala, mais dëgg mooy noonu. Ku mën a pikiru ji nga pikiru comme jàngoro ji fi ñëwoon bi passé, naka mu tudd, corona. Lii leen dal moo ëpp ak doole corona. Xam nga lu tax? Yow ñi mañ ngaa de sa mboo mi nga sol, da nga ko waxaale balaa nga da nga ko waxaale rek balaa nga dem rek daal di ko jënd. Nit nan day mën a xalaate ne président Macky Sall jël na pétrole ba jaay na ko? Manul ne. Xam nga lu tax? Parce que xanaa président Macky Sall nag xamul ñaati litre wala ñaati kii lañu Yàlla bàyyil si suuf. Tollu temps waxuñu ko fi woon. Biñ ko fi waxee, man ma jàppoon ne président du président Abdoulaye Wade, mais benn boy laa gis mu bind benn affaire wan ma ne kat jaraaf président Abdoulaye Wade moo feeñal pétrole bi. Ma ànda si. Waaye nag président waxaale na pétrole ba jaay ka, waaye mu ngi mel ni rek ñu ne dama tëdd nelaw daal di géntaale sa génte. Yow mooy lan? Xam nga lan moo fi ne? Ñu considérer ay nit dafa am ci réew mi, dafa am ñoo xamante ne Yàlla def na si ñoom considéré wu ñu nit. Xam nga loolu ma si dugal? Yàlla si boppam, benn góor gu bari xam-xam buñ doon jiñ ak wàllu fii si Wakaam daf ma wax ne Yuusu, ma ne ko waaw, mu ne ma Yàlla bu la bëggee fay da lay liggéeyloo, waaye Yàlla bu la bëggulee fay da lay toog di la seetaan nga def loo bëgg. Bu Yàlla defee di fay nag, mu ne bu boobaa ñi may liggéeyloo ñoom lay fay. Xam nga loolu mooy lan si wax ji nga atte pour firi bi? Firi bi mooy, ngeen baal ma, opposition bi da ngeen a meew, waxu leen dëgg, parce que président ñi ma ñu la jaay affaire bi si noonu. Wax buñ koy wax ay nit ñu koy gëm, te yow mii koy wax gëmuloo loolu, Yàlla ne loolu beneen affaire la. Nañuy waxante dëgg. Xam nga lan moo ñu fiy sàmm? Dëgg. Xam nga lan moo ñu téye? Dëgg. Man dama ko xool ci man, moo tax bu dëgg jotee rek pour ma génne ko dafay libre. Xam nga lu tax? Bu ma nekkee xale bu tuuti, fu ma tourné, waaye Youssou dafa réew, dafa réew gi dafa mel ni ay yuuxu yamba si mam noppa mu ngoog, parce que am na yoo xamante ne xalaatuñu ko woon ne jaraaf mi dina wax lii wala Youssou mi gone ba tuuti bii. Man du daaw ma hésité pour ne li nga def du yoon, bul yàq sëyu jàmbur. Yow maire moytul de, dafa attention de, Yàlla am na bés da lay rey, tëral la jaraaf ñëw na ñëwul, gaa yi suul la. Beneen affaire bi, bu loro ba pare dañuy toog ba ngoon nga dégg ko ne ah, xam nga léeg-léeg ñu roobab niiw ba yàgg ba te ñibbi jot, nga ñibbi ba toog sa grand place ba jékki-jékki mbuba mii niiw bi daan sol sax nga gis ku sol piis bu nuroo moom, nga xalaat kii suul sànq si suba, mais nga xalaat jëfinam Yàlla na baax, d'accord nga. Mais parfois waa ji day nekk naan katab sàngara boo xamante ne def katab lu ñaaw loo xamante ne agresseur def lu ne, mais xam nga looy xalaat? Est-ce que nekkul sax safara fi mu nekk nii? Est-ce que actuellement nekkul gars yi ko mbugal? Foofu la affaire bi même góor googu wax ma ne ma xale lu mu nekk nekk xale nay julli. Mu ne ma xam nga lu gën a garaaw lii nga xamante ne mooy dee, mais dee dara amu si.
Mu ne ma xam nga lu garaaw, dee fekk doo jaamu Yàlla, doo def lu baax, ku ñu xaañ yaa ko xaañ nëbbatu, ku ñu taal néegam yaa ko taal nëbbatu. Mu ne foofu moo garaaw. Nit ñi duñu am yaakaar, ñi lay rob sax fi ñu taxaw si armeel yi dañuy oh boy kii daal buy dugg dem safara. Xelaat xel moo yëngoo noonu, parce que bët a ngi gis, xel mooy xalaat. Ma bëggoon moo tax ma bëgg nun Sénégal yëpp ñu ànd si bañ a def lu ñaaw, parce que tey jii Côte d'Ivoire xoolal fi ma toll woon, gisuloo ko. Sama yaay tëdd rey nañ ko, wala mu ngay pare dee, ma romb mu ne Youssou Youssou, ma romb ka dem ndax fitna. Loola nag mag ñi pour bañoon loolu am, loolu moo tax ku mel ni tey jaraaf Youssou Ndoye, mag ñi dañ wax ne booy falu dañ lay wax ne la bul contre buur. Xamul tax du ay région lañ am te ñun ñëpp benn nañ, mais bu fu ñu nekk benn benn benn, kenn ku nekk dañuy téye buur tekk sa kaw. Parce que léeg-léeg nga dégg ñu wax président bi lu nga xamante ne ah man de.
Opposition tamit mënul ñàkk ci réew.
Mais opposition mën na am, mais wax ju ñaaw mën na bañ a am.
Wax ju ñaaw ji moom ci pouvoir beeg opposition bi yëpp lay jógee nag jaraaf.
Déedéet sëñ Ba.
Yow gisoo ñi toog, ñi nga xam ne ci internet bi la ñuy toog di saaga yaayu Ousmane Sonko.
Moom laa lay Boo laa wax Ousmane Sonko, da ngay jël ki nga xamante ne moom la Yàlla dénk réew mi, parce que martaba boobu Yàlla moo xam ku mu koy may ak ku mu ko dul may.
Kon ñaari côté yëpp la.
D'accord nga? Président Macky Sall nit la, am na ay wéjur, ñun am nañ ay wéjur, waaye nga taxaw kii ñu jël réew mi ne ko am, nga nekk tegget wax ko lu ñaaw. Sonko ñi koy saaga tamit fuñ ko teg? Non, damay jël exemple ci président noonu, mais loolu ma loolu war ci président moo war ci Sonko, moo war sax ci koo xamante ne mi ngi nii. Maa ngi lay wax ne maa ngi gis ku ma saaga ndey, ma ne gars yi gune yi, xam nga mënuma bind noonu, ma ne gune yi seet leen saaga wu gën a ñaaw rek ngeen saaga ka mu xam ne saaga ay.
Saaga ne yaakaar naa ci lébu gi la fekk baax.
Mu ngoog, xam nga yooyu moo rafetul ci réew mi. Ñun ay mbokk lañ. Gis nga, dinaa la wax tey benn xalaat balaa may falu jaraaf, fu ma nit ne waaw jaraaf boobu sax dañ ma woowee jaraaf, man am naa lu man, waaye yow dégg li ma wax.
Dangaa doon jaraaf balaa ngay falu.
Waaw, parce que xam nga loolu moo tax bi ma nommé encore jaraafi Cap-Vert, ne Youssou yow yaay jaraafi Cap-Vert léegi, ñu bari bettu leen, parce que wóolëree maam yi diggale nañ ak sumay maam yëpp. Fii ngay gis nii, xam nga ne suma maam bëgguma kan mi jur sama yaay moo nekkoon mbaaw comme jaraaf. Nga dem sa Tëngéej, bul baa ngay tourné sa kiiseen, boo xoolee te lii ma bokk ak waa Mbaaw, loolu laa bokk ak waa Bargny, loolu laa bokk ak waa Yoof, loolu laa bokk ak waa Wakaam. Maanaam jiw yi mi ñuy wax, jiw yi ñuy wax jaraaf Youssou Ndoye dafay Sénégal, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo bokki maam. Ma wax la sànq ne la dama ko commencé après mu kii, mais dama bëggoon wax ne man ku ma oo ci jaraaf ça va na nga def wala Youssou Ndoye na nga def, xam nga lu ma lay wooyoo mbokk ça va, parce que ay mbokk lañ. Nañ waxante dëgg nag. Gis nga Yàlla si boppam mooy doxal ñun ñu yemmoo. Soo seetee da ngay dégg si jamonoy Serigne Saliou, nga dégg sunu mbokki murit yi seen xol sedd si, neex si, neex si tijaan yi, neex si laayeen yi. Te xam nga lan, oh Serigne Saliou, gis nga seen buñ la ko bàkkalee wax la ay façon, yow doo bëgg a doon lu dul seen Cheikh Saliou. D'accord nga? Nga ñëw Tiwaawan noonu, buñ la waxee Serigne Abdoul Aziz, yow sa bopp di nga dem ba bëgg a nekk Serigne Abdou si moment yii tey, ndax mbaax. Nga dem laa yéen Ñu ne Baye Ablaye Thiaw, Maam Alsane Laye, nangam nangam. Ngoon ñooñu nga xamante ne ñun ñoom la ñu doon, nañu fexe ba niroox ñooñu. Xam nga dara gënul ñaaw nga remplacer ay nit, suñuy maam yëpp dem nañ, ñu xëy toog fii, ñu ne jaraaf Youssou Ndoye day ah du ñaaw rek la xam. Doon tay jaraaf Youssou Ndoye dafay gis ci saa yow la gu nii la tëj tuux wacca ka fa di waxtaan ak goos yi, di leen wax ne dégg naa kat benn docteur marocain bu gën ci rajo yi fi nekk wax ne benn chicha remplacé na paquetu cigarette.
Benn tiir bi rek, benn xëcc bi rek.
Benn xëcc bi. Waa léegi guddi yi nga gis ñu koy tuux. Xam nga tuux moomu ngoon yaboot gi ne war nga si taxaw. Seulement nag léeg-léeg ñu ci jiñ ko meereex paay, mais parfois du meereex paay. Ah, ñun ñii la ñun man, parce que man dama jàpp sama bopp comme xale yooyu, parce que xale yi ñooy samay gaañ. Réew mi xale yépp samay gaañ lañ. Bon, parce que wax naa ne sax samay bokk jaraaf de bés bu dëddoo daal di jóge fii, nan ma bàyyee xale yi rek, fuñ ma rob foofu la, sama yoon nekku si bay ba sax yóbbu ma aan gaa boole ma kuti yoogu fa nekk, moo yoon nekku si, parce que xale yi comme dañ ma leen féetale ma jël. Man su ma la waxee wax sax boo ne ma non nangam nangam, bu dee ñaar ñetti yoon ma bàyyi la si biir ne la waaw man la ba xam loo ma mën a, parce que xale yi ñun man moo ma tax du sonn. Mag ñii kenn ku si nekk xam nga loo war a def, ku si def loo si warul def da ngay dof doflu, parce que lii xew si réew mi si saaga yooyu ma lay wax. Xoolal suñu Baara Dolli, nu mu tudd, sëñ Baara Dolli. Dolli jooju man dama koy wax ne man su ma doon moom du ma dolli lu ñaaw, parce que ay wéejuram ay seetu lañu si réew mi. Warul politique gi nga xamante ne mag ñu bari sax dañ doon hésité ne non baaxul, mais après bii mag ñi toogaatee xool situation bi, li may wax ay magama ko wax, ñu ne ma Youssou, politique baax na, parce que politique moo yor réew. Moo tax tey jii ñu nangu, man boog ma mën a nangu doomu sëriñ yi mën a nekk ay député, mën a nekk tout. Ablaye Matar bés laaj nañ ma non mais Ablaye, est-ce que gis nga yow pour que mu dem nekk fi? Ma ne déedéet. Mais après laa xam ne lu baax la, parce que man maa ngi jàppoon ne Ablaye Matar comme grand sëriñ la, warul dem ci mbooloo moomu nga xamante ne lu waay neex yëkk nit. Mais après laa xalaat ne Ablaye na dem, parce que si foofu la ñuy waxee cër yi. D'accord nga ma di la wax tey benn wax, xam nga jaraaf a ngi nii rek toog, mais man dama ne bu fekkente ne Yàlla def na ñu am li ñu bëgg, élection député yaay ñëwaat, day fekk ñun su suñu bopp lébu gi ñu indi li ñuy indi muy ay këyit ba jël suñuy bokk yi nga xamante ne ñoo si Cap-Vert. Laa du ma wax lébu, du ma wax dara, mais dinaa la wax ne boroom ndombu tànk bu am chance ñu dugal la si, jël ay cadre dugal, su paree ñu dooga bu ñu demi bu ñu toogee ba ne peut-être jaraaf Youssou Ndoye kat ci député yi la bokk, ma démissionné pour sama suppléant ñëw, fekk cadre yi ñoo koy organiser, parce que xamul dara loolu. Parce que léegi dafa am lu tuuti sax loo xamante ne bëgg naa si yedd waa Dakar. Waa Dakar mooy ñi fi nekk, waxuma lébu ñëpp, ñu jàpp ne am na digg-digg bu ñaaw pour wax la ne Sénégal lu ñaaw rek lay wax. Sénégal yemul Dakar kërëb kërëb, mais Dakar mooy capitale bi, te Dakar moo gënal Sénégalais yi dëkk yëpp, Ndakaaru leen si gënal. Mais nan ngay mën a toogee assemblée plus de 25 personnes, 60, 70 personnes di la suivre, nga ne non, Sénégal yemul Dakar, karab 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 karab.
Dëgg la tamit, Sénégal yemul Dakar.
Sénégal yemul Dakar. Pourtant ñoom ñii nekk député ñooy defar région bi, mais ñooy defar seeni région. Lu tax mën ñu ko yóbbu seen région?
Sénégal yemul Dakar, ñun xam nañ ko, ku nekk xam nañ ko. Am na yoo xamante ne Yàlla wane na ko ba pare, mu ne fànga fàngar mboon ku si wax complexé nga te des complexé. Man dama ni jàpp comme ay complexé parce que xamuloo complexe bu.